Leneen li may wax nag, benn mën naa ko jàppe sax conseil boo xam ne dama koy wax président Ousmane Sonko ci affaire 94 milliards yi. Waaw, lépp lu mu ci waroon def, def na ko. Taxawaay bu mu ci waroon am, taxaw na ko. Sénégalais yi rafetlu ko, di ko ci gërëm, di ko ci sant. Instant bi benn yitte moo war a nekk sa yitte, ndax saay-saay yi instant bi foofu la ñu jàpp te bëgguñu mbir mu leer, muy diggante président Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Di ñun ñëpp gis nañ sortie ministre de la justice bi mu def bi passé, ni procès verbal bi wonewul dara luy firndeel ni Ousmane Sonko séq na ak ki nga xamante ni moo koy tuumaal di Adji Sarr dara. Kon loolu leer na, te loolu yàgg naa leer ci boppu Sénégalais yi. Mais ñoom mbir mi duñu ko àtte, duñu ko yóbbu ci yoon, bëgguñu yoon leeral ko, parce que loolu atu la ci ñoom, atu la ci ñoom. À chaque fois suñu waxee rek tudd ni ah, Ousmane Sonko na dem wuy yoon, na dem wuy yoon, wala Ousmane Sonko na leeral nangam, na leeral digganteem ak nangam, ndax ñoom bëgguñu mu leer na ñoom atu la, ndax amuñu fenn foo xam te ni fa lañ jàpp président Ousmane Sonko. Amul leneen luñ ko mën a tuumaal, lu sàcc, du njuuj njaaj, du dara. Donc moo tax mbir mi bu mu ñëwee ñoom ñu ngoy ci. Président Ousmane Sonko, li ma koy digal mooy mu fexe teg pression justice ba mbiram ñu leeral ko, mu mën a doxi ay soxlaam comme ni mu waree, def ay activités am comme ni mu waree, ndax saay-saay yi fi ñu jàpp duñ ko bàyyi, te bëgguñu procès am, bëgguñu mbir mi leer, ndax lii atu la ci ñoom, atu la ci ñoom, atu politique la ci ñoom. Ndax bëgg nañ fu ñu waxee rek ni ne dina dem wuy ji yoon, fu mu waxee rek ni la xewoon digganteem ak diw, la xewoon digganteem ak diw, te ñëpp xam nañ ni loolu amul, mais ñoom arme la ci ñoom. Moo tax ñu ngoy ci ba mu dëgër këng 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 këng, lank ni di nga ko bàyyi. Kon nag président Ousmane Sonko, ñoo ngi lay ñaan nga teg justice pression, bàyyi affaire 94 milliards yi fee, li ñu ci waroon def, def nga ko, teg justice bi pression ñu mën a leeral sa digganteeg Adji Sarr bi nga xam ne sénégalais yépp xam nañ ni dara dara du ci dëgg. Waaye ñoom gàcce la ci ñoom yoon setal la, gàcce la ci yoon ñu ne Ousmane Sonko am na non-lieu, kon toppee ko dara, gàcce la ci ñoom ñu dem justice ñu firndeel ni lañ la doon wax yépp ay complot kese la, gàcce la ci ñoom. Moo tax bëgguñu mbir mi leer. Bu ñu sañoon dañ koy tirer à la longue, mu jëm bu kenn xamul, ñu mën koo def atu di ko politiquer, di ko wax saa su ne. Kon nag mbiru 94 milliards yi teg ko fee, lañ ci waroon def yépp def nga ko, te fii ak président Macky Sall moo ngi fi, mbir mi du leer, da nga ciy sonal sa bopp rek. Waaw, li nga war a def fi mu nekk nii mooy fexe ñu leeral sa diggante ak Adji Sarr ba ñoom xam dootuñu am lenn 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 luñ la mën a wax, luñ la mën a waxal, ndax sénégalais yi ñun ñu topp sa ginnaaw gëm nañ la, yaakaar nañ la, te xam nañ ni lii complot gënu koo rëy.